Bon, asalaamaaleykum, ziyaare waat naa leen, joxaat leen seen wàccuwaay bu baax a baax. Di ñaan syndicaliste yi di waa CNTS, maa ngi leen ñaan Serif Diouf bu leen ko tontu. Grève leen seen grève te bàyyi ma ak moom. Day manipuler di jaayug naa féq, waaye dinañ ko wan ne manipulateur nga, naa féq nga. Te li mu wax naan dëgg, Yàlla dëgg la bëgg, Yàlla dëgg la bëgg, waaye yow doo wax dëgg, Serif. Parce que Serif nee na syndicat yii fi nekk, bi président Ousmane Sonko jógee primature ci lañ tàmbali di grève. Léegi nee leen ko ñoo tey, ndax boroom kàddu gi, boroom langage de vérité, bi mu jógee primature, bu ay caaxaan ñëwee toog, bu ñu neexee grève. Waaye Serif, da nga ne ñii xanaa dañoo ragal Sonko, ndax bi mu demee la ñuy doog a grève. Serif, yaag sa waa télé boobu, xanaa yéen Sonko ngeen ñeme? Yéen saa bu ngeen daan xëy seen télé boobu ak seen rajo boobu, li ngeen fay nekkee mooy di dal ci kaw état bi, di wax ne askan wi sonn nan, am na ni jafe-jafe, liggéeyuñ lii, defuñ lii. Depuis le président Ousmane Sonko jóge foofu ba léegi waxu leen ko. Yéen xanaa da ngeen ragal Jomaay? Yéen xanaa da ngeen a ragal Al Amin Lo? Lu tax waxu leen ci jafe-jafe askan wi? Kon bu dee Yàlla dëgg la bëgg, buñ amee kuñ koy wax Serif, yéen lañ koy wax. Yéen ci boppam lañ war a rappeler ne Yàlla dëgg la bëgg. Yàlla bëggul kuy sos, Yàlla bëggul kuy manipuler. Te saa bu ngeen xëyee suba ba ngoon ci sos ak manipuler ci ngeen dëkk. Serif, jërul ngay xataraayu, wax nga bay xéeqat ndax syndicat yi grève. Su la neexee ak su la naqaree dañuy grève, parce que bu ñu leen digee loo xam ne defuñu ko wala respecté wuñ seeni engagement, am nañ droit grève. Ki doon leen wax langage de vérité moo fi jóge, muy président Ousmane Sonko. Ñi fi nekk dañuy tappale, lu ñu leen dig duñ ko def. Syndicat yi danañ grève ci nii wala ñu di grève ca naa ba mu neex leen. Serif, caaxaan baaxul, mënoo jabalise syndicat yi. Te loolu ngay jéem a jàng, loolu ngay jéem a jàng, parce que yéen seen problème du na réew mi dox na ñàkk bañ a dox. Seen problème mooy naka la seen ceeb di nii ne. Lii seen problème pour seeni ceeb di niin ba ngeen di xataraayu. Syndicat yi di liggéeykat yi du ñu nangu état bi yéen di niinal seeni ceeb di leen bàyyi ñoom liggéeykat yi. Loolu na teelal leer ci sa bopp. Boo jàppaane yow mën ngaa nekk défense su état bii ba tey syndicaliste yi ñu def lii ñu war a def, ma xam ne yow mbër nga. Serif, yow damaa mujjoon laaj benn waay, ma ne ko Serif moom daa am ay part ci télé bi xanaa moom, est-ce que moo Youssou Ndour bokkuñu télé bi, après mu nëbbuñu ko wala dara? Moom nekkul ku ñu fay weer rek xanaa nekkul fi ñu ku ne fa, parce que yow li ngay xataraayu yow maam nit da lay déglu rek xam ne yow sa xol baaxul quoi. Waaw maam, yow da nga dul nangu, te nangu ngoogu ngay ñàkk a nangu moo la ñeerloo. Yow ku la gis xam ne dundoo heureux, heureux nga dundut heureux. Te Serif, yow li nga war a jéem mooy nga jéem a dund heureux, parce que yow ñàkk a dund heureux gi nga nekkee, li ko def ci yow mooy bañ gi nga bañ président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko nag bañ ko posen la ci doomu aadama yi nga xam ne bañu ko, da koo bañ. Loolu dama la koy laabiiree pour nga jéem a ubbi sa xol bi, jéem a dund leneen te génn ci lii. Ci lii nga dugg du def lu du doyadal la, du def lu du tuutal la, parce que nii nga taxawee di défendre état bi mësoo koo def. Saa bu syndicat yi daan grève da ngay wax na saf, na saf, na safa safa saf. Saa bu ngeen daan mës a xëy ci état bi ngeen di xëy, ci ngeen di gont, di ko songu, di ko dóor, di ko rëkk. Depuis président Ousmane Sonko jógee fa ba léegi amul benn yoon boo xam ne wax nga dara ak waa état bi. Yaa ngi leen di raay naa neen ñoo jekk, ñoo rafet, ñoo mën a liggéey, ñoo aay, ñoo def lii, ñoo def laa. Xam nañ ne yow sa soxla rek ngay jaamu Yàlla sox doo ko jaamu, sa soxla rek ngay jaamu Serif. Moo tax syndicat yi bu leen tontu Serif, mécontent la, bu leen tontu Serif, ab enveloppe la. Def leen li ngeen di def te seetaan Serif ak nun.
Dégg nga, def leen li ngeen di def te seetaan Serif ak nun. Mi ngi xataraayu, mi ngi daanu jël, mais boo dee xataraayoog ngay daanu jël ak di mbëkk miir yeeg di yuuxoog di buur di darak, mënoo dara ci syndicaliste yi. Liñ bëgg a def mënoo leen koo tee def. Yow, au nom de quoi? Yow yaay porte parole gouvernement bi yow, wala yow yaay porte parole ministre bi? Yow yaay porte parole gouvernement bi wala yow yaay porte parole ministre bi? Yow ñoom buñ ragalee Sonko, yow xanaa da ngaa ragal Jomaay? Yow buñ ragalee Sonko, yow xanaa da ngaa ragal Jomaay? Yow xanaa Sonko nga ñeme? Seen télé boobu fi Sonko nekkee da ngeen dool dal ci kaw état bi. Lu tax ngeen ne miig téye seen gimi? Parce que leen ngeen yaakaar mooy convention yi ak robinet yi tëje woon day ubbiwaat. Loolu ngeen foog moo tax ngeen bëgg a ñëw di manipuler ak di sos. Loolu ce ne passera pas, Serif, ce ne passera pas. Te kenn du la seetaan ngay salteel ay doomu aadama te fekk yow mi leen di salteel yaa gën a salte. Loolu du jàll de. Syndicat yi, def leen seen grève, ngeen grève li ngeen war a def, wax li ngeen war a wax ba Serif génn wax, ma wax ak moom. Fii kekk la nen du fi bonde. Li fi nit ñi bëgg a def dañ koy def. Réew mi da ngeen koo moom, topp leen fële waay.